Woote respect yu liberté yi, waaye tam justice boo xam ne day moom boppam. Moo tax suur soi naan man tension, ñoom ñaar ñii nag dafa mel ni bokkunub agenda de, te seeni priorité yi dafa bokkul. Ndax nag Ousmane Sonko ngi dal ci lépp, waaye xaritam bii di président ma nga woote dialogue ak juboo ak sénégalais yi. Waxtu woowu L'Observateur xamal ma ni justice daal tëjal na bépp bunt boo xam ne mënoon naa may Lat Diop mi ab liberté provisoire. Collège bu juge d'instruction yi ca pôle judiciaire financier xam leen nan ni dafa am ay risque collusion, waaye tam caution 8 milliards yoo xam ne mënoon na caa am te amul. Booba Les Échos yéene kaay xamal ma ni wil bu Ndakaaru day Pastef ma nga xam ni moo fay minoritaire fi mu ne nag moo bëgg a nguufaan ca maire ba. Abbas Fall mooy candidat bu nguur gi. Lan ca bëgg moom moo di gagné maire bi wala it yóbbu ko ci délégation spéciale. Fi mu ne Abbas ang ci campagne boo xam ni maar day taali jëmale ko ci conseillers municipaux yi. Ngoone Mbeng ci boppam la nu jël ci embuscade, nguufaan ci kawam moom Ngoone ngir mu joxe lenge yi, joxe caabi maire yi. Booba Tribune yéene kaay naan man taximaan yaa ngi xaar délibération bi ci coow li nga xam ne dox na seen digganteeg Yango, naan concurrence déloyale bi ci boppam lan dul nangu. Booba Libération yéene kaay ma nga xëy xamal ma ni engrais bi nga xam ne nguur gee ko subventionné moom la ab mafia jëloon daal di ca def la ko saf. Waa ji am 61 dib opérateur économique dëkk ca Foundiougne, ak waa ji am 43 nekk commerçant dëkk ca Kër Ballaloo. Yéene kaay bi naan man jàpp nañ leen te ña nga ca garde à vue, ñu leen di toppee usage de prête-nom, defar ay PV yoo xam ne baaxul yu réception. Commissaire bu Fatick ba jàppale waaye def ca enquête bu doy waar. Les fa yéene kaay naan maan waxtu woowu daanaka daal ay mbiru beddi konte ci diggante góor ak jigéen moo am ca Grand Théâtre. Grand Théâtre ba directeur nee na greffage dootu fa duggati, directeur ba nee na perruque dootu fa duggati, directeur ba nee na xeesal dootu fa duggati. Mu jëm nag ci personnel administratif bu Grand Théâtre ba. Serigne Fall Gueye xam le ni mesure bi dañu koo bëgg def ngir préserver image bu institution bi nga xam ne dafa war a promouvoir valeur panafricaine yi, ni ko nag sunu mission santaane. Am na ay laaj yoo xam ne tàmbale naa juddu nag ci mbir mi, ci war na koo mën a def am déet. Benn inspectrice du travail ne acte administratif la boo xam ne amul benn fondement réglementaire wala législatif, ci gàttal tënkuwul ci lenn. Tribune Sport xëyee ma choc bu 20 juillet bi. Yéen kaay bi naan maan tribunal arbitral bu sport sowe na combat Balla Gaye 2 ak Siteu. Requête bi nga xam ne dafa bëggoon ñu wekkandi aj ba, nangul nan leen ko. Moom mbërug Lansar bi mën naa bokk ca làmb ja. Kon combat Balla Gaye 2 Siteu day am 20 juillet ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.